Ñu gis dernière face to face ñu génn, Ama Baldé day wax jooy. Gis nañ ne keroog face à face bi ñu indiwaat beneen touche, gis Modou Lo ci Franc. Ama Baldé tey Pikine ëmb ko. Ñu gis tamit Balla Gaye day ñëw, coow li bari, waru woon ñëw, dëkkul Pikine, affaire yooyu noonu. Mais loolu nan nga koy dégg?
Xam nga Modou Lo bu ñëwee, Franc bu rakam la war mu ñëw. Eumeu Sène bu ñëwee, Ama rakam la war mu ñëw. Ñoo bokk Pikine, Modou Lo, Franc ñoo bokk Parcelle. Mais Balla Gaye, Ama, direct moo leen boole, seen papa yi ànd. Man damaa jàpp ku wax loolu rek da ngaa wax lu la neex rek, wala bëggoo mbokk, wala nekkoon nit dëgg. Mais Balla Gaye ak Ama bu ñu àndee war nañu ànd, bu ñu ànd war nañu ànd, parce que seen papa yi la. Balla Gaye moo njëkk a dox mbokk ka Ama. Ba Ama su lu mu wax Balla Gaye rek a fekk si rek. Balla Gaye ba muy dox mbokk, Ama sax doxul mbokk bi. Kon Balla Gaye lu mu def rek noonu la. Su ma gisee ne ku naan nag Balla Gaye dëkkul Pikine néegi nii, te ku nekk am sa xarit dem di la jàppale, te ñuy nekk ay mbokk, ay mbokk lañ. Mu bu ñu waxee Balla Gaye day ñëw, bu ñu waxul Balla Gaye day ñëw.
Ba nga gisee Balla Gaye, loo yëg? Gis nañ ni dafa mel ni keroog yéen ñëpp kontaan, mais yow lan nga yëg?
Waaw, deret moo yëngu rek. Xam nga deret moom moo sonal ñëpp. Deret sonal lépp, deret rek sonal ñëpp, deret rek. Balla Gaye deret ko yëngal. Xam nga deret moom bu la yëngal, xam nga deret moom moo mun lépp, loolu kese la.
Franc défier leen ñëpp ne képp kuy ñëw rek na indaale ngemb. Dégg nañ ko mu wax rek ko, te suñu def tey yéen ñëpp la défier, kuy ñëw na nga indaale ngemb.
Waaw, xam nga moom gëm-gëmam la wax rek.